Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar, leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si waat sunu téere bi Taalimul Mutaallim Tariqu Taallum. Ñu ngi ci bunt bi nga xam ne moom mujj si téere bi, day wax fi ma yajlibu rizq wa ma yamnu. La nga xam lii nag ñëpp a ko bokk, taalibe be ku dul taalibe moo ci bokk, ñun ñëpp nañ ko bokk déglu. Mu ne dafay wax loo xam ne da lay xëccal wërsëg ak lu lay tere am wërsëg. Wa maa yazid fil umri, ak lu lay loo xam ne boo ko defee day yokk sa dund, wa maa yanqus, ak boo ko defee day wàññi sa dund. Yal nañ si Yàlla musal de. Mu ne summa laa budda li taalibil ilmi, topp faw ñeel na kii sàkku xam-xam, minal quuti, mu am dund. Taalibe dafa war a am dund bu doy pour mu mun a toog mun a jàng. Wa maarifatu maa yazid fii, ak mu xam li yokk nguura boobu, maanaam li yokk dund boobu. Wa maa yazidu fil umri, ak luy yokk dundam, taalibe war na kaa xam. Wa sixatin, war naa am ab wér boo xam ne li yatafarraga fi taalibil ilmi li saa ila garadihi, mu mun a jeexaltal pour mu mun a sàkku xam-xam. Li yatafarraga, ngir mu mun a am jot boo xam ne taalibil ilmi dafay mën a sàkku xam-xam, li saa ila garadihi, ngir mu mun a dem ci bëgg-bëggam dëgg-dëgg li mu bëgg ci am xam-xam. Taalibe war na kaa xam. Wa fi kulli zalika sannafu kutuban, nii na lii yëpp nag bind nañ ci ay téere. Waaye nag mu ne fa awrad haahuna, man nag fii te rotal naa fi nag baadaha, lenn rek laa fi wax man, parce que bëgguma mu sori mu bari. Ala sabil ixtisaari, ci dama ko teg rek ci yoonu gàttañlu. Mu ne qaala rasulullah sallam, yonent bi nee na laa yarudul qadra illa du'a, dara munta delloo ndogalu Yàlla lu dul ñaan, muy benn. Wala yazidu fil umri illa al birr, dara munta yokk dund nit ki lu dul mbaax. Kon nañu baax bokk yi te ñuy ñaan. Ndax fay na rajulu la yuhrimu rizq, nee na góor nit danañ ko tere am wërsëg bi zanbin yusibu, ngir bàkkaar bi mu def. Kon bàkkaar yi day tere nit ñi am wërsëg, moo tax ñu bari pour ñu am wërsëg dana jafe de, bàkkaar yee bari. Mu ne sabata fi haazal hadis, saxal na hadis bi ci hadis bi, saxee na ci hadis bi ne anna irtikaabu zanbi sababul xirmaanu rizq. Nee na toggaloo, maanaam def ay bàkkaar yu bari, toggaloo ay bàkkaar sababul xirmaani, sabab la bu tax Yàlla di lay xañ rizq, wërsëg, xirmaanu rizq. Xusuusan ba bi ci gën a jagoo nag mooy alkasi, wax lu dul dëgg. Moo tax sénégalais yu bari wax lu dul dëgg, moo tax pour ñu am wërsëg dana jafe. Fa innahu yurisul faqra, loolu dafay waral ñàkk benn. Yemul foofu de, bàkkaaru fenn garaawe. Waxal warada fi hadis xaasun, indi nañ ci, rotal nañ fi hadis boo xamante ne moom rek moo ko jagoo. Yonent bi nee na wakaza nawmu subhati, ne nelaw subateel, nelaw subateel yam na wërsëg, daf lay tere am wërsëg. Nelaw subateel day lay tere wërsëg. Boo jullee pare wirdal wala nga dem seetaloo am, waaye nelaw rek day xañe wërsëg de. Wa kasaratu naw mi, ak bari nelaw day xañe wërsëg de. Tuurisul faqra, day waral ñàkk wërsëg. Wa faqdul ilmi aydan, te sax day tax yow dootoo amati xam-xam sa faaf, bu dee xam-xam nga doo ko am. Qaala qaa'ilun, wax na kii wax, benn waxkat woykat nee na sururu naas fi lubsi libaas, man de gis naa ne mbégte nit ñi mu ngi nekk fi lubsi libaas yi, sol ay yëre yu rafet rek. Am na taalibe yoo xam ne wala ay nit yoo xam ne sol yëre yu rafet moo leen gënal lu ne, waaye nee na seen mbégte fa la nekk. Waaye nee na loolu du fulla. Nee na fulla mooy wa jamool ilmi, dajale xam-xam, mu ngi nekk fii tarki nu as si bàyyi nelaw. Gis nga taalibe bu bàyyiwul nelaw gu bari du bari xam-xam de, même bu ku dul taalibe moo si bokk yem nag, même élèves yi. Wa qaala baaduhum, leen si ñoom nee nañu alaysa minal xusara, ndax bokkul ci pertaange? Ñu ne ko mu ne ana layaaliyan, guddi yii tamurru bilaa nafi, ñuy romb rek te benn njëriñ amu ca, te wa tux sabu min umti, dañ koy limaale ci sama dund. Lii du perte nga? Aha kay, tontu bi loolu la de, perte nga la de. Yow guddi yi ak bëccëg di lay romb rek te fekk amul benn njëriñ boo ci def, loolu perte nga dëgg la. Wa qaala aaxara, keneen ki nee na umi layla, jógal di jógal guddi, yaa haza, yow mi le, laa la ko tur sa, ndax Yàlla jubal la ku jógal di guddi julli. Moo tax ilaa kam tanaamul layla, jëm ba kañ ngay nelaw rek, wal umru yéen fa, te sa dund bi di jeex, foo jëm? Del jóg di julli guddi kat. Léegi nag mu lay limal yi xam ne directement day waral ñàkk, yal nañ si Yàlla musal. Wa namu uryaanan, nelaw def yaramu neen day waral ñàkk. Wal bawlu uryaanan, di tuur ndox taxaw Def yaramu neen day indi ñàkk. Wa aklul junub, di lekk te ànd ak sobe day indi ñàkk. Wa aklu muttaki'in ala janbi, di lekk soonoo benn boor day waral ñàkk. Wa taxaawunu bi suqudatil maa'idati, ak di doyadal rot yii di rot ci ndab, maanaam ngay lekk di tuur, yooyu boo koy doyadal day waral ñàkk. Wa xarqu qisatil basal, ak di lakk xobu basante, wa suumu ak laaj. Wa kansul bayti bil mindil, ak ngay balee sa néeg musuwaar, comme torsion yi ñu yore léegi rek, day waral ñàkk de, nañ ko moytu. Wa kansul bayti fi layli, ak di bale sa néeg guddi, mag ñi njëkk ñoom ak ñoo ko bañoon, bale néeg guddi day waral ñàkk de. Wa tarkul qummaati fil bayti, ak nga bàyyi ay teeñ ci sa biir kër, sa biir néeg. Ah, léegi sax bareetul léegi, mooy ne teeñu yaram yooyu bareetul léegi. Wal masi quddaamal mashaayix, ay ngay dox ci kanamu sëriñ yi day waral ñàkk de. Sëriñ kenn du jaar ci kanam, da ngay jaar ci gannaawam. Wa nidaawul abawayni bi ismiha, ak di woowee say ñaari waajur si seeni tur, papa nga jaar ci turam direct, yaay nga jaar ci turam, loolu day waral ñàkk. Te am na ñoo xam loolu rek la ñu bëgg. Wal xilaalu bi kulli xashibatin, ak di sekkertoo bépp bant boo jot rek sekkertoo ko, loolu day waral ñàkk. Da ngay wut yooyu sekkertoo. Wa xasul yadayni, wa xasul yadi bi tiibi wa turaabi, ak nga raxasee say loxo ban wala suuf, lii day waral ñàkk de. Wal juluusu ala atabati, ak toog buntu néeg day waral ñàkk de. Wa tikaawu ala ahadi misrail baabi, ak nga wéeru ci benn buntu néeg bi, moo ci gën a garaaw sax foofu. Wa tawaddau fil yarazi, am na yuy def fil barazi, bii fil barazi de, am na yuy def bii fil yarazi. Loolu mooy lan? Di jàpp ci biir salle de bain yi. Ah, yenn patron am nañ problème de, wala ci biir douche yi, yooyu yëpp dafay waral ñàkk. Te man li ma si gën a metti mooy boo demee da ngay fekk sasale yi ñuy am odeuru seen saabu toilette yooyu. Loolu tamit baaxul, te ndox mi warta soppeeku. Yëpp fa la ñuy jàppee ne li day waral ñàkk nag. Yal nañ si Yàlla defal jàmm. Xanaa inde darurati, bu lor amee nag faw ñuy def ko foofu. Wal xiyaadatu sawbi ala badani, ak di ñaw sa yére si sa kaw yaram. Loolu sàmmkat yi njëkk ñoo ko doon def, léegi sax nit ñi def nañ ko léegi, civilisé nañu. Lii yëpp dafay waral ñàkk. Wa tajfiiful wajhi bi sawbi, ak ngay wowalee sa kanam yére, mooy musuwaar yi ñuy xewal léegi rek, serviette yi dugg ci wanag sango pare wowal sa yaram sa kanam yëpp dafay waral ñàkk di, mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Wa tarkul baytil ankabuuti fil bayti, ak nga bàyyi néegu jargoñ yi sa biir néeg, loolu dafa civilisé wul sax, dafay waral ñàkk. Wa tahaawunu bi salaati, ak di doyadal julli, doo ko julli ci heure ba, doo ko defee ni mu waree, loolu day waral day ñàkk, day waral ñàkk de. Wa israa'ul xuruuji min al masjidi baada salaatil fajri, ak nga gaaw génni jàkka ji gannaaw ba ñu jullee fajar, julli fajar nga ne puccat génni, doo xaar, doo def baguette sale, doo def dara, li day waral ñàkk de. Wa ibtikaaru bi zahabi ila suuq, ak ngay dem fajar cuuy nga dem marché, yaa fay njëkk ubbi, loolu day waral ñàkk de. Ñeneen ñi nag loolu lañ ko tàmm, dañ ko tàmm. Wal ibdaau fi rujuui minhu, ak nga yéex faa jóge tamit, nga fay mujj, njëkk a dem marché ak di fay mujj, yëpp day waral ñàkk. Wa shiraau kusayraati xubzin min al fuqaraai wa suaali, ak ngay jënd ay dammetu mburu di koy jënd ci faqiir yi, maanaam ñi ñàkk ak yelwaankat yi, li yëpp day waral ñàkk. Wa du'aau sharri alal waladi, ak di ñaanal lu bon ci sa doom, sa doom wax rek nga ñaan ko ñaan yu bon, loolu day waral ñàkk ne. Wa tarku taxmiirul awaani, ak nga bàyyi dëpp say ndab, raxas ko bañ kaa dëpp, loolu tamit day waral ñàkk. Wa idfaau siraaji bin nafas, ak ngay fayee làmp ëf. Ah, loolu sax léegi moom sant Yàlla ndax amatuñu làmp tempête yi, léegi làmp yi rek la. Kullu zalika yurusul faqir, nee na lii yëpp nag day waral ñàkk. Ñu ne ko waa yow sëñ bi, li nga wax garaaw na te diis na te métti na di. Mu ne ah, urifa zalika bil asar, lii yëpp de ñu ngi ko xamee ci ay jeexital rek de. Parce que dañuy gis nga mag ñi jeexital rek, dañu naa lii bu amee ñu gis ne lii day am, ñu gis mu defaat, mu répété waat, ñu ne ah, kon lii ku ko def nangam, gis nga fa lañ ko xamee de. Tey billaay seetloo yooyu moo tax ñu mu wax lii, te li mu wax sax li si gën a bari lu am la. Mu ne wa kaza kitaabu bil qalami maaqud, ak di bindee kay xalima bu am ñaari bopp, ci digg bi am bopp, ci kaw bu am bopp, loolu ñu taalibe yox moom. Wa limshaatu bi mishdin munkasiri, ak di peñe woo peñe bu am benn bëñ bu damm, peñe fekk benn bëñ bu damm, loolu boo ko peñe woo day waral ñàkk.
Jëndal peñe bu bees. Wa tarku du'a bil xayri lil walidin, ak di bàyyi ñaanal say ñaari waajur yiw, papa ak yaay dañ leen di ñaanal jàmm aduna ak àllaaxira, suñu dee ak suñu dund yëpp. Bàyyi ko def nag day waral ñàkk de. Wa ta'ammumu qaa'idan, ak di kaalawu toog day waral ñàkk. Wa tasarwalu qaa'iman, ak di sol tubéy taxaw, loolu moom naar yi moom duñ ko nangu, waaye sénégalais moom taxaw looy sol tubéy day waral ñàkk de. Wal buxlu wa taqtiir, ak nay ak néewal looy joxe, wal israaf ak ëppal, wa kasalu wa tawaani, ak di tayal ak di yéexantu, wa tahaawunu fil umur, ak di doy dal mbir yi, lu ñu wax rek nga ne ah loolu du dara, ah loolu day amul solo, loolu de amul, ah bu yàggee yow yaa dul am solo nag foofu. Kon mbokk yi, lii nag moom diis na lool te metti na, waaye yàlla nañ ci yàlla musal. Wa xam naa ne daal incha allahu suñu mbind tey moom xaw na ñàng lool, ñàng na de, waaye tabarakalla li mu wax li yëpp de lu am la. Kon yàlla na yàlla may dégg ak topp te yàlla may ñu nuñ ko moytoo ba mu bañ cee tàbbi. Kon bu subaa ak jàmm incha allah ñu ñëw nag ci liy wàccee li indi wërsëg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.